Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag secret yi ma bëgga laal mi ngi ci suuratu Maryam. Waxuma nag saar wi yépp, waaye araf yi mu commencé, araf yi ubbi saar wi te mooy kaaf, ha, yaa, ayin, sood. Juróomi araf yooyu, kaaf, ha, yaa, ayin, sood, ci laa leen bëgg a indil ay secret yu yéeme yéeme ci kàttanu Yàlla subhaanahu wa taala. Mbokk yi, ñu dem. Dañuy wax ne képp ku jàng kaaf, ha, yaa, ayin, sood 195 yoon, muy 195 fois, nga teg ci aaya bii te mooy fasa yakfiikahumullahu wa huwa samiul alim. Aaya bi moom juróom-ñaari yoon nga koy jàng, muy sept fois. Lii boo ko defee, Yàlla dina la musal ci ayu ku iñaan ak ayu noon. Waaw. Baneen secret bi mooy bu fekkee dafa am foo bëgg a dem te ci yoon wi am na koy bañ mu gis la, koo xam ne soit këram dafa nekk ci yoon wi wala day fréquenter ci yoon wi, en tout cas daal pour nga dem fi nga bëgg a dem te dajewoog moom du yomb, nga bañ mu gis la, nga bañ mu gis la. Su boobaa nooy def? Dangay jàng kaaf, ha, yaa, ayin, sood 195 yoon, muy 195 fois, teg ci aaya 9 ci suuratu Yaasin, te mooy wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min xalfihim sadda fa aghshaynaahum fa hum laa yubsiruun. Moom juróom-ñaari yoon lay doon, muy sept fois. Lii boo ko defee, di nga dem fi nga bëgg a dem, romb ci buntu kër waa ji wala nga romb ci kanamu waa ji, Yàlla nëbb ko sa jëmm, du la gis, insha Allahu rabbi, insha Allahu rabbi. Mbokk yi, baneen bi dañu wax ne képp ku jàng kaaf, ha, yaa, ayin, sood ba tey 195 fois, muy 195 yoon, mu teg ci ñaari aaya yi mujj ci suuratu Yaasiin, te mooy innama amruhu ida araada shay'an an yaquula lahu kun fayakun, fa subhaana alladi biyadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'uun. Ñaari aaya yooyu moom juróom-ñaari yoon nga koy jàng, muy sept fois. Lépp loo bëgg, lépp loo bëgg, boo ko ci ñaanee danga koy am. Waxuma nga am ko rek, waaye danga koy am ci lu gaaw, insha Allahu rabbi. Lépp loo bëgg te bëgg koo am, am goo xam ne du yeex, day gaaw, defal loolu. Kaafa yaa ayin sood moom ngay jàng 195 yoon, muy 195 fois, teg ci ñaari aaya yi mujj ci suuratu Yaasin, muy innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, fa subhaana alladi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Juróom-ñaari yoon, muy sept fois. Lépp loo bëgg, insha Allahu rabbi, danga koy am, am gu gaaw. Waaw. Mbokk yi, ba tey bu la nit meree, nit koo xam ne koo sopp la, koo bëgg la, koo xam ne bu la bàyyee rek nga wéet, mu mere la nag, nga bëgg mu juboowaat ak yow, mu bàyyi la, nga bëgg mu ñëwaat, nooy def? Ba tey da ngay jàng kaaf haa yaa ayin sood ca lim ba ma daan wax, muy 195 fois, muy 195 yoon, daa di ciy teg aaya bii muy innahu ala raj'ihi la qadir, innahu ala raj'ihi la qadir. Aaya bi moom juróom-ñaari yoon lay doon, muy sept fois. Nga yéene ci ki la mere woon jubóog yow wala ki la bàyyi woon ñëwaat. Incha Allahu rabbi, 3 fan laa la may, 3 fan muy 3 jours yi moom du mat mukk lu dul ne ki la mere woon day juboo waat ak yow, ki la bàyyi woon day ñëwaat bëgg a àndaat ak yow.
Moom kay duma wax ne premier jour bi lay ñëw wala deuxième bi wala troisième bi, waaye daal 3 fan yi moom muy 3 jours yi du mat te ñëwut incha allahu rabbi. Mbokk yi, ba tey kaafaha yaa ayin sood boo ko jàngee ci même lim bi muy 195 fois, 195 yoon, teg ci aaya bi muy wa xifdan min kulli shaytaanin maarid. Boobaa amul lim, benn yoon rek baax na moom aaya bi. Wa xifdan min kulli shaytaanin maarid, benn yoon rek. Nga jox ko koo xam ne dañ koo liggéey, dañ koo liggéey ba mu am ay jafe-jafe, maanaam dañ koo atteindre mystiquement, wala koo xam ne cata ko jàpp, cata ko jàpp. Boo ko jàngee ci lim boobu nga ëf ko ci ndox, nga ëf ko ci ndox. Waaw, ndox moomu nga jox ko koo xam ne dañ koo liggéey wala cat jàpp ko, incha allah day daal di am saafara ci kàttanu Yàlla. Kon kaafa yaa ayin sood ngay jàng 195 fois, muy 195 yoon, teg ci aaya bi muy wa xifdan min kulli shaytaanin marid. Aaya bi benn yoon rek nga koy jàng, nga ëf ko ci ndox. Ndox moomu nag ngay jox ki nga xam ne dañ koo liggéey wala cat topp ko, mu naan ko, incha allah liggéey ba day dañ, wala bu dee cata ko jàppoon da koy daal di bàyyi. Mbokk yi, secret bi may mujj a wax nag ci kaafa yaa ayin sood ci wàllu bind la, bi yoon moom du ci wàllu jàng. Noo koy bindee? Da ngay wut eau de rose, moom la ñuy wax maa ul ward. Eau de rose nag, ku dem ci jaaykatu parfum yi boo leen ko waxee dañ koy am. Da ngay wut eau de rose. Eau de rose bi mooy doon daaji, mooy doon encre bi ngay bindee. Waaw, kon boo wutee eau de rose, nga wut feuille blanche, nga bind ci kaafun haun yaa un aynun soodun. Waaw, day tàqalikoo, maanaam du taqaloo, day séparé wu. Doo def kaaf haa yaa ayn sood mu taqaloo de, mais day séparé wu, day taqalikoo. Da ngay def kaafun haun yaa un aynun soodun. Loolu ngay njëkk a bindi, teg ci aaya bi muy inna Allaha huwa arrazaaqu dul quwwatil matin. Boo ko bindee nii ci feuille, binde ko ak eau de rose, nga dugal ko ci sa coffre-fort. Coffre-fort mooy li ñuy wax coffre-fort. Coffre-fort bi ngay denc sa xaalis, wala sa comptoir bu dee ab jaaykat nga. Insha allahu rabbi, sa alal Yàlla da koy yokk, yokk gu la jaaxal, yokk gu la jaaxal. Waaw, feuille blanche daal ngay wut, daal di wut eau de rose, moom ngay bindee. Kon eau de rose bi xalima nga ciy samp di bind. Waaw, di bind. Looy bind? Kaafun haun yaa un aynun soodun, araf yi mu séparé wu nag. Nga teg ci inna Allaha huwa arrazaaqu dul quwwatil matin, mu jeex tàkk. Nga jël feuille bi nag dugal ko fi ngay denc sa xaalis, sa coffre-fort muy coffre-fort bi wala comptoir bi, wala daal fooy denc xaalis daal fu mu mën a doon rek. Waaw, da ngay yëg xaalis bi Yàlla di ko yokk yokk goo xam ne da ngay tiis sax ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, naa taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.